صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey le vendredi 29 novembre 2024, waaye nag war a tolloog 26 fan ci jumaadal ula atum 1446 ci ati gàddaay gi. Suñu génnub tey bi nag dafa am particularité, ndax dañoo ànd ak kilifa gi docteur Balla Mbacké Mboup, ñëw fii ci dëkk boo xam ne dëkkub cosaanam la moom, ndax jaar na fi, waajuram mu góor itam jaar na fi. Mi ngi koy wax léegi rek ci bi ñuy dugg ci biir dëkk bi, jàkkaarloo ko pont Faidherbe. Waaye nag ñi ngi fii nag ci barab boo xam ne barab bu ñu jaareele sëriñ bi la, ci bi ñu koy atte ci atteem bu siiw boobu ci la 5 septembre 1895. Xam naa ne kilifa yi ñu feggool, bu ñu jëlee kàddu dinañ ci tabbi. Ki ñu feggool ci suñu wetu càmmoñ, Baye Demba Fall lañ koy wax, muy saytu barab bi fii, ànd kook ay doomam ak i sëtam. Sëñ Mbàkke Fall lañ feggool suñu wetu ndijoor. Dañ leen di bàyyi ñoom ñu nuyoo, waaye jëkk nuyoo bi nag dañuy ñaanal ki fi nekkal sëriñ bi, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yëpp ñu maase am ngërëmum. Équipe technique bi ñu ngi siyaare ñëpp ci njiital sëñ Xaadim Diouf, di siyaare sëñ Xaadim moom it ci waruwaay wi. Kon Baye Demba, yow la ñuy njëkk a jox nga nuyoo ci kàddu yu tënku rek, boo fee ñu jox sëñ Mbàkke ñu soog a sóobu ci illay jotaay bi, incha Allah. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di siyaare mboolem mbokk taalibe yi ak internet yi nuyu ci, di ñaanal itam ki nga xam ni mooy xalifa bi, moom sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi te gën ko wéral ba mu yeggale naal yi mu naal. Tey jii nag màggal fii ngeen yegg si Ndar daa am taarix benn ci histoire. Waaw, ndax ci bërëb yi nga xam ni Cheikhul Khadim jaar na fi.
Xam naa balaa ñuy dugg ci loolu rek ñu nuyoo, gestu sëñ Mbàkke rek, ñu dikkaat ci laaj yi, bu ko defee ñu def ko laaj tontu rek, incha Allah. Sëñ Mbàkke, kon ñu jox la nga nuyoo yow it ci micro Khidma 28 ak mbokki taalibe yi jàkkaarloo yow, rawatina waa Ndar gi nga xam ne fi lañ leen fekk si tey.
Macha Allah, ñu ngi siyaar mbokk taalibe yi, di leen jox seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ni ahlan wa sahlan. Fi ngeen ñëw mooy bërëb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, te bisu taarix bi nga xamante ne moom ngeen ñëw ci màggal gi. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfiix ak taysiir. Di siyaar mbokki taalibe yëpp, di ñaanal seen Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sëñ Modou Mbend Fall, njabootu Cheikhul Khadim yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngeen di wax ni ahlan wa sahlan, di leen jox seen wàccuwaay ci teewaay gi ngeen teew Ndar, nga xamante ni taarixul islaam la, comme ni nga ko waxee, macha Allah.
Xam naa ne sëñ Mbàkke dañuy ñëwaat ci yow, waaye Baye Demba dañuy bàyyi rek moom mu sof fi nga xam ne fa la bàyyee woon léegi. Xam naa nañ dikkaat ci ñetti bis yi nga xam ne moom la ñu toftale, ñu tuddee ko màggalu ndam li. Dinañ ci ñëw, waaye sëñ Mbàkke dana ci indi ay kaddu. Waaye Baye Demba, dañ lay jox rek nga sof fi nga bàyyee woon, muy yaa ngi woon ci barab bi ak taarixu barab bi ak illay li taxoon tubaab bi indi woon fi sëriñ bi. Waaw, nga tënkal ñu ko rek.
Waaw, fii nag bërëb bi dafa din bërëb bu nga xam ni daana fi dem fi defoon Cheikhul Khadim le 3 septembre, lu jiitu procès bi ñu ko génne. Boobu lan ko dugaloon fii ngir defoon ko fi comme garde à vue, parce que fii ci garnison militaire bi nekk bi janoo juste kër gouvernance bi la. Waaw, fii nag wax nañu fanaan na fi guddi àllarba si bi à travers benn tunnel bu nekk fii ci souterrain, dem wujji ji àgg ci biir palais ba. Waaw, ndax conseil boobu lan ko defoon, luñ ci jublu woon moo di mu bañ a am procès bi amee ay kii, ay témoins, ay nit public. Bëgguñu ko woon def public, privé noonu ko defoon privé ba moo tax ñu denc ko fii ci 3 fan yooyu la ci li ñu xamul. Fii nag nekk na fi 3 fan ci béréb bi, waaw, yoo xam ni fii la ne woon, daanaka garde à vue la woon. Waaw, fii la nag bàyyi ko dem wuy ji le 5 septembre, si la ñu ko def traduire, def procès bi ba xamal que ni da ngay génn, dañ koy exilé. Kon fii la newoon, waaw, waroon fii la nekkoon. Kon fii la mujjee bàyyeekoo ci Ndar ci saayir, dugg ci gaalu jéeri ji dem Ndakaaru. Waaw. Kon nag fii foofu moom moo tax ba nu ko xamee, ba nu ko nemmee ko ba génne ko ci taarix, si la nu ko commencé di ko màggal. Fexe ba lenn ci autorité kilifa murid yi fi newoon, am na ci benn mbokkum taalibe bu nekkoon colonel des douanes Baye Diop, Taalibe Cheikh Abdou Lahad bu mag la woon. Waaw, jëwriñ bu mag ci wàllu yoon wi ne bi mu ñibbisee moo dox loolu ba lijjanti mbir yooyu ba 2003 ci jamono Ablaye Wade mu dem ñu dox loolu ba gis kilifa réew mi di sàkku béréb bi ni ko béréb bi ci bérébu borom Touba yi la.
Mooy bërëb bi ñu nekk tey.
Waaw, boo ko defee itam Abdoulaye Wade président de la République daal di joxe agrément wam, bindu autorité def décret ni fii dorénavant à partir de ci weeru bin boobu ni lieu de culte la, béréb bu nga xam ni fii dañ fiy dundalee Serigne Touba ak lépp lu jëm ci moom, moo xam xeetu màggal yi, guddi ajuma yëg màggal guy xew Touba rek munu mënu leen fii la ñuy ubbi. Waaw, nekkatul léegi moo garnison bi, commandant garnison bi militaire la, fii la ñuy wax messe des sous-officiers, ba tey ñoo ko ŋànk, mais béréb bi dañ ko ci détaché yi. Léegi tëj bi ak tijji bi ci taalibe murid yi la nekk. Boobu ba léegi nag 2003 ba léegi dañuy saxal ajjuma ci ngoon su nekk tàkkusaan bu nu jullee jàpp timis dañ fiy wàcce kaamil laa tërim laylatul xadar Kazu Rajab ni su luy xew Tuubaa rek fii la ñun fii la ñuy màggale. Waaw.
Ñi am ngantal dem moom fii lañ koy dundal.
Waaw, jàng ci xasida yi fulku beeg. Waaw, comme nin ko la xew Touba rek, jihaat ja xew Touba rek lañ fiy doxal moom. Waaw, guddi ajjuma bu nekk.
Weeru koor yi itam dañ koy dundal.
Weeru koor fii la ñu fi def, daanu fi màggal guddi laylatul xadar bi, màggal ko fi. Moom moo leen màggal boo xam ne daal Touba te jotewuñu ko ba si màggalu xasida yi sëñ am sa di woote ak yooyu yëpp, ñun fii mooy sunu waa waaw tool bi. Waaw, man nag ci mag yi fi nekkoon am na mag yu bari ci ñëwoon nag, mais ci gannaaw Covid bi bi ñu indee li tere lieu de culte yi, bor kilifa dëkk bi bor béréb bi dafa nekkoon ci ndigal boobu ni nanu dakkal ñëw bi. Bi ñu demee ba mu am 6 weer 9 weer lan gis sëñ Mbàkke mi ni ko léegi mesure de restriction yi wàññi nañ ko, léegi mën nañu bu ñu ñëw, mais bu nekkee 6 wala bu nu ko weesu di fii ci daje di dundal. Waaw, loolu nag presque trêve bu gàtt la am muy 2020 bi Covid bi amee. Ba tax na dispersion boobu ak mesure boobu taxoon lenn ci mag yi ci bare ñëwatunu. Waaw, mais gone yi moom ajjuma bu nekk moom bu timisee bu si tàkkusaan bu ñuy def fu mu nekk la nit di ñëw fii di dundal béréb bi. Ñu naan fi café Touba, jàng fi xasida yi, séddale ay xéewal, waxtaane fi borom Touba. Waaw, loolu daal man nag ci sama jëmm man def fi di magal xale yi. Mbàkke mi mooy bëkk néegu béréb bi, mooy dalale, mooy yóbbu ci visite gouverneur. Baag diggante bi daal moo koy baagante fii ak bureau kër gouverneur, miin na ko lool. Waaw, loolu daal ñun ci njàngu mi la ñu féete. Waaw, di jubbanti xaalis.
Tabarkalla Baye Mbacke, mën nga ñu dellu si waatal tuuti rek ci nekkuk sëriñ bi fii, loo xam ne nii mag ñi nga xam ne jamonote woon nañ moom indi woon nañ ko ci jëmmam, ci ab bindam ak bi ko tubaab bi woolu ak jamono boobu fii ni mu nekkee woon barab boo xam ne barabu nasaraan si la woon, ba noppi ñu dugal fi sëriñ bi ak kilifa diine yi nga xam ne fekkante woon na fekk ñoom, ndax Ndar day dëkk boo xam ne dëkk la bu baaxoo dalal ay kilifa diine, rawatina mbokkam mu baax mi Maam Alaaji Malick.
Waaw, fii nag moom li ma la ko doon waxee ne moom ñëw bu mu ñëw bi mu fi ñëw, bi mu ñëwoon ci béréb bi bokkut ak ñëwu ndawaram yi, ndax fa mu daan dal comme kër Amir Khoureychine wala yeneen tukkeem yi bokkewul ak ñëwoon bii, ndax ñëw bi bi nu ko convoqué en secret lañ ko def, du lu nu publier, ba tax na kenn dikku fi, dafa mel ne ku nu def rek garde à vue. Comme ni nga déggee tey jii autorité jël na teg la fi, xam nga fii dafa jege kër gouverneur, benn la mbedd tëli bi rek ngay jàll. Waaw.
Léegi moom bi ñu koy jaarale fan lañ ko jaarale?
Moom.
Moom sëriñ bi.
Bu muy ñëw.
Ah, bi muy dem di wuy ji ci conseil privé bi.
Roq bi fii Mbàkke am na benn tunnel fii. Kër buur yi dafay am benn boo xam ni bërëbu làqukaay ak rawukaay. Palais yi bu leen di liggéey pour en cas d'assaut wala danger, buur yi bu nu waree di daw, dañuy am passage souterrain pour mën a jàll ci géej gi, jël ay bateau daw. Comme bu en tant que insurrection amoon, yooyu ci palais yi royal yëpp daf ci daan am. Kii nag moom fii nag ñoom bi ñu ko fi defee te ni bëgguñu sëriñ bi procès bi lu nuy yëg, parce que ki ka àtte intérim la ko def, bokkut ak gouverneur bi fi nekkoon, kooku dafa demoon congé.
Ki ka fi ñëwoon nekk pour moo précipité mbirum ci ba def kii loolu.
Muy Leclerc.
Pour extrader, waaw. Waaw, muute, waaw. Moom ci pexeem moo bëggul a gaawal mbir yi di wut xëy na wut ndam ni kii daal sëñ bi daal ñii seen mbir yi dafa yéex taxal man ma defal bu gën a gaaw balaa ñëw rek ma xalas xale si, waaw. Waaw, loolu la ci jublu. Waaw, loolu waaw. Da tax na boobu kenn siyaar si wu ko fi daanaka daal. Moo fi nekkoon, ñu ni ko couloir bi mën nga fi di doxantu, néeg bii la nekkoon si waañ la woon bu njëkk, ci mees bi fi lañ daan toggee boobu ak ñu tëj ko, waaw.
Léegi couloir bi ñu jàkkaarloo fa la daal doxantu.
Waaw, fii ak ba ci roq boobu. Ni ko foofu boo buggee fudd sa tànk de ak waa diggante bi ñu tëj ka ñu gaar kii comme ni ñu garanti woon mbedd ma ca Ndakaaru fa nag wa jaaroon. Xam nga doon ko garanti, kenn jaarul, kenn doxul, kenn dikkul. Waaw, noonu lañ ko defoon, waaw. Waaw.
Waaye tabarkalla, kon de xanaa ñu gestu ci mbokkum taalibe sëñ Mbacke Fall. Waaw, defe naa ne magum taalibe bi moom fi mu daanele moom murite na lool, xam naa da ngay sof rek incha allah.
Incha allah, ñuy siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni ko suñu jëwriñ waxee, jëwriñ Pape Demba Fall, nu mu leeralee taarix bi, macha allah am na solo. Waaye di ciy cof tuuti rek nga xamante ni suñ benn jëwriñ moo jiite woon bërëb bi, Cheikh Mouhamadou Baye Diop, moom colonel directeur de douane la woon, taalibe Sëñ Abdou Lahad la woon, moo jiite woon bërëb bi. Nga xamante ni maanaam bi ñu jotee bërëb bi mu doon ndigal li nga xamante ni da koo jëlee Serigne Saliou Mbacké, moo dem ba Serigne Saliou Mbacké xamal ko ni ko kat am na barab bi nga xamante ni Cheikhul Khadim dencoon nañ ko fa, waaye dañoo bëgg kat de ñu fay barkeelu. Serigne Saliou jox ko ndigal ni chaque ajuma dee leen fa jàng kaamil, di fa jàng xasida. Waaw, comme ni ko jëwriñ ji waxee, depuis 2003 ba léegi waxtu wu jot, aljuma bu jot, incha allahu rabbi dañ koy ubbi di yeesal di jàng alxuraan karim ak xasida yi. Leetu xadar fi lañ koy defee, gàmm fi lañ koy defee, bisu lislaam yëpp fi lañ koy màggalee comme ni ko jëwriñ ji waxee. Sëriñ bi nag li waroon ñu ber ko fi, jëwriñ wax na ko, mooy moom xamoon nañu maam ku jeex la ci lislaam, ku lu ko suñ borom jaral la, nga xamante ni moom fépp fu mu ne mbooloo daf fay fekk. Moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tubaab bi xamoon na lool ci moom. Bi nga ko jëlee Mbàkke Baari yóbbu kër Ahmed Khoureychine, yóbboo nuñ ko laboratoire, yóbboo nuñ ko jàkkee Zenga Balacoss, yóbboo nuñ ko toolu buur, yóbboo nuñ ko fi nga xamante ni mooy jardin des saints, fi nga xamante ni foofu lañ ko booloon ak gaynde gi. Biñ noppee ci moom nag ci lañ ko embarqué indi ko fii pour waajal exil bi nga xamante ni mooy le 5 septembre 1895. Kon di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Xam naa buñ noppee balaa ñuy dem bureau ba daañu toppaat yoon wi nga xamante ni fa lañ ko jaarale woon, mooy tunnel bi nga xamante ni mi ngi fi ba léegi, foofu lañ ko jaarale woon ba ci bureau ba ci Ndar. Moom dong nag dañ fi beroon, waaye 83 maro bi ñoom dañ leen beroon kër gouverneur ci suuf. Macha allah.
Sëñ Mbacke, xam naa ne du balaa ma laa bàyyi. Waxtaan yi moom dafa murite ba noppi. Waaye kon day mel ne mandargam ñetti fan yi nga xam ne moom ngeen di waajal tudde ko màggaluk ndam li. Loolu moom loon ci mën a indil ci kaddu.
Waaw, loolu moom ndamul islaam la, ndax li waral mu doon ndamul islaam, bu Cheikhul Khadim dellu see si géej gi ba mu wóolu maam Cheikh Anta borom gaawaan, mu wóolu maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti ak njaboot gi nga xamante ne ñoom la dénkoon, mooy ñoom Sëñ Fallu ak ñi nga xamante ne ñooy njaboot Cheikhul Khadim, mu leen kat na ngeen ma fekk Ndar, ndax fa laa tàmbale woon, fa laa jaayante woon ak sama borom si ne fa qulu allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon da ngeen ma fekk Ndar, ñu sant leen suñu borom ba noppi nag woolu maam Thierno ni kat bis gi nga xamante ne mooy màggalu Daaru Muxti, maanaam nisfu saxabaan boo ko jàppee maanaam dina doon tawfiix gi nga xamante ni mooy bisu màggal gi. Sëñ Fallou nag moo ko jox, moo joxoon ndigal maam Thierno Ibrahim ñu màggal maam borom Daaru Muxti, mooy bisu ndam li nga xamante ni mooy bisu màggal Daaru Muxti. Léegi nag ñun waa Ndar ñi nga xamante ne maanaam ñooy magum Ndar yi, mooy ñi nga xamante ni ñooy magum taalibe yi, rawatina sëñ Bara Fall nga xamante ne moo jiite liggéey bi, mooy jëwriñ ji, daanaka ci lañ tàmbalee bis bi nga xamante ni mooy yoonu ndam li nga xamante ni Sëñ Tuubaa bu mu dellu see si géej gi, ñun nañ ko santalee boroomam nag, ñun nañ ko fekk si Ndar, mooy bis bi nga xamante ni ñetti fan yi moom ci lañ nekk ni le 27, le 28, le 29 ba le 30. Waaw, fi ñu toll nii lañ ci le 29 bi mooy journée alxuraan bi ak xasida yi ak maanaam cérémonie officielle bi nga xamante ni ñu ko war a def, murid yëpp war koo teewee, maanaam ñu war a màggal bis bi incha allah.
Ak don de sang bi nga xam ne fekkee nañ ko fee.
Macha allah, loolu tamit maanaam daa yokk liggéey bi nga xamante ni bëri na ay collègues yi nga xamante ni dañoo ñëw fekkee liggéey bi, rawatina don de sang bi nga xamante ni fekk nga ko fi, nga xamante ni loolu tamit day yokk ci liggéey bi nga xamante ni duñ koy def te yàlla rek tax.
Programme bisub démb bi ndax mën nga ci defal flashback tuuti rek, bisu démb lan ngeen jot a teewal ngir jëmmi sëriñ bi?
Waaw, macha allah, bisu démb bi daanaka dañ doon organiser pour waajal tey, waaye barki démb journée colloque bi nga xamante ne kër gouverneur fi ñu gàntaloon sëñ bi ni sëñ bi kat du fi julli, du fi kennal boromam, foofu lañu gouverneur jox ñu defoon fa conférence bi nga xamante ni dañuy woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo séq Maanaam état bi. Ñu ñëw kat ñu wax ni li nga xamante ne sëriñ bi defal na ko maanaam l'islam, ñu war ko foo leeral. Loolu barki démb lañ ko doon def. Démb nag ñi woon ci programme bi nga xamante ne ñu doon organiser pour waajal bis bi tey ak suba. Waaye nag li ci yéemee tawféex gi ñu ci am mooy gouverneur bi nga xamante ne moo fi nekk tey, moom moo ñu jox salle bi nga xamante ne ñoom foofu la ñuy defee seen ay programme, ñu jox ñu ko ñuy leeral foofu liggéey borom Tuubaa.
Kon salle bi ñu gàntale woon sëriñ bi tey moom la ñu nangule taalibe sëriñ bi, ñu fay liggéeyale sëriñ bi. Bisu suba bi nag lu ci war a xew?
Incha allahu rabbi li ci war a xew mooy journée xasida ak zikrullah, nga xamante ni bisu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jagleel, nga xamante ni ba daanaka fépp fu Baye Fall nee rek dina teewee liggéey bi. Nga xamante ni maanaam ci wàllu kuréel dina am kuréel yi nga xamante ni dañuy fasantikoo jóge fu sore ñëw tàbbi ci liggéey bi. Loolu tamit incha allahu rabbi daan ko waajal suba ci kàttanu Yàlla ak bisu zikrullah nga xamante ne maanaam mooy yoon ndam li.
Sëñ Mbacke, du ma la bàyyi, da ngaa tudd Cheikh Ibrahima Fall rek sama xel dem ci sëñ Samba Diarra Mbaye. Docteur mi ngi ko wax léegi, dëkk bi moom ay magi fuguraas ñoo waroon sëñ Touba, ñoo xam dañoo jeexoon takk ci moom te ndar gi nekk seen wàccuwaay, nekk seen lépp. Waaw, ñooñu ñu ngi leen di siyaare wala di siyaare seen njaboot gi leen fi nekkal. Suñ tuddee sëñ Massamba Diarra rek dana yóbbaale ñëpp. Kon yan kàddu ngay tëjee?
Macha allah, li may tëjee mooy sëñ Ameth Ndiaye Mabéye ak ñi nga xamante ne ñooy magum ndar yi nga xamante ne ñoo fi teewoon, comme ni nga ko waxee sëñ Ahmed Khoulé Sine, waaw Cheikh Samba Diarra Mbaye ak magu seex yi nga xamante ni ñoo daroon sëriñ bi, ak ñi nga xamante ni sëriñ bi kat daa amoon kóllëre ak ñoom, nga xamante ni daan na fa dem di leen siyaare ji, di dellusiwaat ci waar wi. Loolu laay tëjee, ñu yeggalee liggéey bi nga xamante ni maanaam moom la ñu war a def, jaar moom leen tunnel bi ak yeneen taarix yi nga xamante ni.
Yi nga xam ne sax dafa bokkal ak ñoom l'islam, waa kër Cheikh Sadoul Abi, waa kër Maam Alaaji Malick, ñoom ñëpp dañoo nekkoon fi Ndar.
Ñoom ñëpp nag
te xalaaxa bu rafet doxoon digganteem ak sëriñ bi ak ñoom.
Macha allah, ñoom ñëpp xam naa sëñ Bara Fall boo ko jëlee dina si leeral, ndax ñoom ñëpp yegg na si ñoom ba nga xamante ni war nañ teew ci bis bi incha allah.
Kon Baye Mahamadan, yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa moom di sant rek si teew bi nga xam ni teew ngeen fi, ak leeral bi nga xam ni ñu ngi ko leeral mbir yi. Ndax béréb bii nga wax di bii daa bokk ci ma xam taarixu sëriñ bi yi nga xam ni dafa lëmu woon, ndax yoonu murit dafa am ay màggal yu nga xam ni ci ay gëstu lanu dab. Ndax gannaaw yoonu murit dafa amoon ay màggal yu nga xam ni Maam Moussa Ka daf ko dëngoon ci téere màggal yi. Màggalu ñaar raaka yi boo li munu ko si woon, magi Ndar yi ñoo toxal di xalaat ci seen xel mu rafet ba indi ko en 76, léegi mi ngi ci 47 ans. Màggal gi itam jamono mooy dox di dox ci gëstu ba nu xam ni lii sëriñ bi ba mu jógee wàccee Daaru Salaam ca magam ju rakkam ju baax ja mu teelal ko fa dem jaari Saanoosi, dafa ni na ma ni may njaboot geeg yëpp taalibe yëpp nan ma fekk si Ndar, ndax béréb ba fa ma tàmbale woon foofu laa, waaw damay sant sama borom, foofu laa déparé woon signé yenu yen ba dem liggéey ba teew si. Képp ku nga xam ni daal ku may wuy fekk daal fekk si leen ma Ndar, moo waral bés bi. Kon nag bis bii nag Ndar aka moomati ci si taarix.
Kon day mel ni kuy am kóllëre Sëñ Tuubaa la ko ëppale, kuy am kóllëre ba koy amanteeg bërëb.
Waaw, dëgg la, kóllëre googu la am, moo tax itam ñun bi ñu ko yëgee itam xam naa Ndar comme première édition la wala xam naa bu ko demee buñ si Yàlla yóbbu ba nga mu gën a communication bi gën a yaatu ci cant yeeg journée xasida yi. Defe naa bu boobaa dana nekk ci màggal yi nga xam ni dana kii leen Ndar bu baax, soq gën a déggal jëmmal Ndar. Waaw, ndax Ndar moom Sëñ Tuubaa dañu woon xaw ma kan yéen ku sedduwul Ndar sa kanam rek. Waaw, ndax jaar-jaar yu mu fi jaar. Waaw, jërëjëf, merci, jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ngi sant bu baax waay, kontaan nañ bu baax.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.